Buongiorno cekkal kuno.
Déglu leen, jàmm la.
Maire, yow kay yaa koy kii romb, sigil ma, xëccal ma kanam gi ndem ma xool ko. Bandi la ak yow ak jekkaay bi nga jekk dem cagatu sax moo gën sàcc.
Dem di jaay sa bopp sax.
Dem jaay sa bopp sax moo gën sàcc. Sàcc la, sàcc la, fii la doon sàcc. Gis nga ko ni mu jekkee, sàcc bu bon la.
Lii waa lii lan la yow?
Oustaz, lii mooy li xew fële si Sacré-Cœur. Jàpp jigéen jiñ ko sàcc, loolu doyatu la nga di ko filma ne ko vëll si internet.
Ku ko ci def tegoo ko fen.
Moo taxit oustaz, man depuis ba ma ko gisee ak léegi mënatuma lekk, mënatuma naan, ndax damaa am kersa lool.
Nit ku baax sax soo ko xoolee am ci moom kersa.
Maa ngi daanu sax.
Metti na, dëgg neexul.
Te sax man li ma jaaxal mooy wax ji li muy bëri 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 bëri, danoo génneegut li ndaw si sàcc. Est-ce que ndaw si sàcc la sax?
Man gëm naa ne kooku du sàcc.
Même bu dee sàcc sax, jigéen kenn waru koo def yenn yi.
Dëgg rek def yàlla.
Rawatina nag nga di ko toroxal.
Bu deen góor sax am na yoo xam ne waroo ko ko def.
Rawatina nag muy jigéen. Boo jàppee sa sàcc, boo ko mënta jéggal te Yàlla képp tax, nga jébbal ko police mu def liggéeyam. Waaye jàpp sa sàcc di ko filma di génne ay awraam, ku mas a gis lool?
Musuma ko gis ci àddina.
Gii ñàkk teggin ak ñàkk kersa moom maa ngi koy doog a gis ci àdduna. Mais ñaan ko yow, est-ce que di nga d'accord ak ñi def jëf ju ñaaw ji?
Loolu d'accord ma ko.
Te tax mbir mi soo xoolee dafa mel ni dafa am lu muy nuru, comme si que Yàlla dafay tabax, yow nga ñëw di toj. Te su neexee Yàlla, boo tojee, Yàlla suñu borom dalay jël dugal la si biir fondement bi, tabaxaale la, te kenn du ci man dara.
Tàcc leen.
Ndaxte Yàlla suñu borom tabax ngay toj weesuwul. Yàlla suñu borom ak jigéen, yow nga ne faaw di nga ko wàcce.
Ku ko ci def tegoo ko fen.
Ñun lii nañu mën a wax Ndoye Ndiaye.
Te man sax damaa yaakaar ne ñii danoo xoolewut kii ni seen yaay, wala sax ni seen rakk bu jigéen, wala sax mag bu jigéen. Te bu leen fàtte ne jigéen mooy jur wàlliwu, te bu leen fàtte ne jigéen mooy jur président, te bu leen fàtte ne képp ku fi am tur rek jigéen moo ko jur.
Dëgg rek def yàlla. Bu leen fàtte ne jigéen ñee leen jur.
Ayco ñaan ko daa jël beneen paquet.
Salaamaaleykum ya Seyda.
Maa ngi nuyu ñëpp, képp ku may bëggee maa ngi lay nuyu.
Mais xanaa kii du dikkoon? Mais dikkoon gëj naa laa gis.
Yaaye gëj maa gis de.
Waa lu tax ñu gëj laa gis? Wala gars yi ñoom ñoo la woowatul casting wala?
Waaw, man moom duma dem, dama dul dem sax nag casting.
Loolu rube la. Gëwma loolu man.
Wala actrice yu bees yi, est-ce que du dañ laa wàccee? Man daal bëgg na maa xam.
Voilà nag, donc mu poser question bu ma neex.
Ayca kon, ndaxte ku bëgg fu mu fanaan ak ku bëgg ku ko wéddali, tëjal bunt bi du leen boole. Ayca kon, réponse muy gaaw.
Gis nga ñi fi nekk, pour boo bëggee dégg dëgg, xamuñu dara.
Mu ne?
Xamuñu dara.
May xeeñ puudaru bébé.
E di kon foofu nag moom boo fi jëmee da ngay daan, ndaxte xale yi danoo man li ñuy def.
Fii ñu fi mën rek a fi ne.
Siisu maan nga.
Mais di kon faaw nga wax ñu nag li la metti.
Si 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 jeeg sa saaji dañ ko war a baax.
Mu ne?
Si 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 jeeg sa saaji dañ ko war a baax.
Lii nañu mën a wax Ndoye Ndiaye.
Non, si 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 ji ak sa saaji moom mën a gu fee jóge moom, ndaxte di kon xale yi bu ñuy làkk français sama xol bi day neex.
Te luñ nàmp nañ ko wax tamit ngir Yàlla.
Non, di kon pour li nàmp moom ñu wax ko dafay jafe lool, ndaxte da ngay nàmp mais war a géex soow di géex XL wala sax double set.
Yeneen pays bu ñuy wax ci seen langue la ñuy wax.
Mais yeneen pays bu ñuy jàng seen langue la ñuy jàng tamit.
Dëgg rek def yàlla.
Kon daal su ma la déggee, si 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 ji ak sa sa ji daf la metti.
Bien sûr, daf maa metti.
Te kon est-ce que duñu wax président mu wutal ñu ay école ñu siy jàngale wolof tamit?
Loolu laa gis man.
Mais xale yi danoo tubaabe nag.
Fii kenn gënu fee tubaabe kenn.
Waaye ñi ñoo soxor.
Kon nag xale yi danoo topp ci ginnaaw bës di daw rek nag.
Buzz moo war a topp sa ginnaaw di daw, waaye waroo topp ci ginnaawam di daw.
Buzz boo xamante ne mooy amoo si oto, amoo si dara. Waaw, kon loolu du buzz quoi.
Waaye yéen, ki may gis du Bou Siteu, borom coronavirus du ay faux.
Kon coronavirus du ay faux.
Mais lan moo tax nga ne coronavirus du ay faux?
Ndax man benn jour maa ngi génn di dox rek, sentir lu ma romb muy mel ni coronavirus, te jour bu ma daloon rek loolu la ñuy wax.
Mais cas communautaire mooy lan?
Cas communautaire mooy koo xam te ne affaire bi dafa la dal bu baax ba nga xam te doo mën a sax nooy.
Fekkee jàng kon yow des nga jàng.
Cas importé nag mooy lan?
Cas importé mooy cas bi gën a garaaw. Cas bi nga xam te bu la dalee faatu nga yàllaaw.
Mu ne?
Cas bi nga xam te bu la dalee faatu nga yàllaaw.
Yow foo jàngee?
C'est pitiable.
Mais Bou Siteu, bi ngay wax lii, comédien moo la si dugaloon wala dangaa xamutoon?
Non, xaw ma ko woon nag de, xaw ma ko woon.
Kon lan moo tax nga wax?
Ko woon, xam nga rek. Médecins yi yàgg nañ leen gis ñuy génn di wax.
Mais médecins yi danoo jàng ba yor seeni këyit, yor seeni diplôme teg ci.
Rajo yeeg télé yi ñëpp di ko wax.
Mais rajo yi ak télé yi danoo maîtriser li ñuy wax.
Dëgg rek def yàlla.
Mbaadu da nga doon wut bës di?
Utuma si woon buzz sax.
Siisu maan nga.
Aca kon sama gars yi, maa ngi leen di tuubal gëj a déggante gi, di leen tuubal bu baax a baax a baax a baax. Xam nga rek bopp bi moo xawoon a kii am yu si kii, xam nga kenn mënul wax yëpp. Waaw, xam nga boole ci nag nekk village, village moom xam nga dafa neex, boo fi nekkee doo bëgg sax yor téléphone, mooy loolu yaa ma gën a xam. Mais daal maa ngi leen di bëggee, di leen baalu àq, di leen baalu àq. Aca kon sun maam man nga def ñaan.
والقمر إذا تلاها والليل إذا جلاها.